Ñu fan bu mujj bi mën naa koo wax pour ñenn ñi ñu ñëwoon nag di leen leeral zakat, maanaam muddum koor lañ koy wax. Lan moo ko tax a jóg, ana solo si, loolu daal lañ doon gëstu de.
Ayca, mu nekk gëstu bu am solo ci muddub koor, ki ko war a joxe, nan lañ ko war a joxe, loolu yëpp même na ci indi ay leeral. La ñu doon gis nag ne bu njëkk ba yenn saa yi dañ ko doon tënk ci ceeb ak dugub ak li ci xeetoo, waaye nag jamono ji lu ci ëpp nit ñi xaalis la ñu koy joxe, ndax moom mooy li gën ci bu ñu xoolee dinay l'islam. Loolu lu muy jëriñ, ci lan moo ko tax a jóg ak ci lan la sukkandiku, leeral yi dañ ci ànd ak Maymuna Njaay, caméra bi Youssou Baro.
Asaka muddum koor, bu ñu nee korite, xel yépp dem ci góor gi Cheikh Lo, nii la koy génnee.
Bu ñu nee suba la korite, la ci suba laay calculer sama muuru koor yëpp, ñi nga xam ne maa leen dundal, ñi nga xam ne ñoo nekk sama kër, muy ñi ma jur, sama soxna, mbindaan mi nekk sama kër ak ña fa nekk ñëpp, dama xam ne seen dund ci man la war, te amuñu ko, mënuñu koo joxe, man maa leen koy dindil. Ku nekk man damay génne lu tolloog 1000 francs, nga xam ne lu mu bon bon jar nañ kilo 2 kilo ceeb.
Fallou Sylla moom dafa ama ku mu koy jagleel at bu jot.
Kun waroon di dimbali la bis bu nekk, gannaaw moom da koy def at moom rek mu jaar fa, lu waaye am jox ko, ñun dañ koy xaar rek bu ñëwee ñu jox ko. Jaakaar naa ne xaalis bi moo gën, parce que nit ki moom gannaaw da nga koy jox te bis boobu dañ ni ci lislaam ñu ni feet la. Feet moom ci li lislaam daganal mooy kenn ku nekk li nga am ci xaalis nga jënd ci li nga bëgg. Defe naa loolu mooy ëpp yool daal.
Ku nekk ci ñoom ak ni nga koy joxe, waaye lislaam lu mu ci wax dëgg-dëgg?
Sarax la boo xam ni képp koo xam ni waroon nga ci koor gi, da nga ko war a génne ci fin wu koor gi. Da nga koy génne muy sarax booy génne boo xam ne yow sa bopp da nga koy génne, génneel ko sa soxna, génneel ko sa njaboot ak képp koo xam ni dundam yow la war, ñoom ñëpp nga koy génneel. Ni muy toll nag mooy ku nekk 2 kilos ngay génne, 2 kilogrammes, parce que boo nattee pot bi day tolloog 1 kilogramme 800, donc boo ko arrondir mu nekk 2 kilos. Li nga koy génneel, da nga koy génneel ci li nga xam ne moom ngay dundee. Li ngay dundee, bu fekkee ceeb ngay dundee nga génne ko ci, bu fekkee dugub ngay dundee nga génne ko ci dugub, bu fekkee yàpp ngay dundee nga génne ko ci yàpp. Donc daal la ëpp ca la waa réew ma di dundee rek, ci loolu nga koy génnee.
Asaka muddum koor bu ñuy leeral, ñaar ñoo ko tax a jóg, imaam, kon ñu faram fàcce ko.
Benn bi mooy fexe setal sa bakkan, raxas sa bàkkaar yu sew yi nga xam jotoon ko def ci koor gi, ndax xam nga nit moom matul. Koor gi am na bàkkaar yu sew yoo xam ne mën nga ko def te doo ko yëg. Donc asakay muddum koor nag day ñëw far bàkkaar yooyu. Beneen ba tam li ko tax a jóg mooy asakay muddum koor day fexe nu leel miskin yi ak faqiir yi ba bisu korite ga kenn du taxawàll ci mbedd mi di laaj. Ku ci nekk nu am loo doyloo yàgg sa njaboot ba doo laaj kenn.
Wante imaam, ana ban waxtu moo ci gën?
Li gën nag, waxtu wi gën mooy nga bàyyi ba bisu korite gi, bu nu jullee fajar ba balaa ngay julli ji ci jàkka ja, balaa ngay julli ji. Loolu lu jar préciser la. Bu ko defee nga génne ko intervalle temps boobu, bu ko defee nga mën a am asakay muddum koor. Mais boo bàyyee ba julli ji ba ñëw soo ko koy génne, dootul nekkati muddum koor, sarax simple lay doon.
Ngir bañ mu nekk sarax kepp nag, laaj na ñuy génne muddum koor ci waxtu bi gën ni ko lislaam santaane, di ko joxit ki ko yellool.
Ay ca, jaajëfal bu baax Maymuna Ndiaye, naka noonu Imam Makhtar Ndiaye ci liggéey bu am solo boobu ngeen def jëm ci muddum koor. Maymuna, dañuy des ba tey ci muddum koor. Duñ ko waxee woon sànq ci ndorteel, yenn saa yi dañ naan joxe ceeb, joxe dugub, boo amee leneen teg ci, ndax léegi mën nañ koo tënk ci xaalis?
Asu, comme ni nga ko waxee, muddum koor dañuy wax li ngay dundee ngay faral di génne, ma moo xam ceeb la, moo xam dugub la, moo xam parfois ndawal nga gën di utiliser, mais xam naa fii Sénégal moom ceeb la gars yi di gën a utiliser. Nga daal di arrondir rek, parce que 1 kilo 800 la ñuy wax, ñu arrondir ko, imaam ni mu ko waxee, def 2 kilos, nga jël njëg bi li mu tolloo ci ceeb, nga daal di koy natt joxe ko. Mais gis nañ de plus en plus nit ñi xaalis bi lañuy préféré di joxe, mais li ko taxoon a jug nekkoon xaalis, xaalis tax ko woon jug, dund bi la, li nga xam ni moom ngay dund, maanaam pepp bi moom ngay génne.
Jullit ji souvent gis nañ ni dañuy faral di joxe sarax bi ginnaaw bu ñu dogee ba pare. Est-ce que mën nañu ko def tamit après julli bi?
Li gën, Cheikh Tidiane, xam nga dañ naan 27e jour, ñi naan 28e jour lañ koy joxe, mais li gën bu ñu sukkandikoo ci religieux yi, ñoom li ñu wax mooy li gën booy dem di julli ji daal nga ŋàbbaale ko, yóbbu ko, daal koy génne ba pare doo ko julli. Waxtu boobu mooy nekk li gën, ndax nee nañ da nga ci am ñaari yéene: di nga ci am zakat bi ñu wax, di nga ci am aussi sarax bi, yéene bi miskin yi nga xam da nga leen koy jox.
Nga xam ni imaam mi ngi koy wax, kenn du bëgguñu kenn di taxawaale ci mbedd yi waxtu boobu. Boo ko joxee nag ki ko yellool, peut-être moom dina ko soxla dem yóbbu ko këram ba xanaa du tal leneen. Loolu lañ ci namm.
Boo nekkee Ndakaaru moom, est-ce que mën ngaa joxe par exemple zakat boobu ci beneen diwaan?
Li gën daal mooy fa nga nekk, gox ba nga nekk, moo xam yow Kolda nga nekk, Kolda nga koy joxe, moo xam Ndakaaru fii nga nekk, Ndakaaru nga koy joxe, parce que dañoo jàpp ni l'islam dafa jàpp ni rek yow gox bi nga nekk du ñàkk koo xam ni jege na la di laaj dimbal, moo xam sa jege ñaale la, moo xam sa dëkkandoo la, moo xam koo xam ni xool nga ko ba xam ni kii yelloon na lii, ma jox ko ko. Bu ko defee nga jox ko ko, moo xam dugub lay doon, moo xam ceeb la. Li gën daal mooy loolu, loolu lañ gën a recommandé. Mais nag jamono moo ni demee ba parfois nga yërëm nit ki ne xaaral ma génne ko xaalis, mais nee nañ pepp bi mooy moo gën.
Voilà, gis nañ ni tamit ñu bari dañuy wax ku ko yelloo, ku ko yelloowul. Est-ce que ab soxna mën na yëkkati mudum koor baaxee ko jëkkëram?
Ci lislaam loolu prévoir nañ ko fa, Cheikh Tidiane. Soxna si bu gisee ni moom moo xaw a tane borom këram, borom këram yellool na ko, loxoom jotul ginnaawam, mën na génne muddum koor bi daal ko koy jagleel. Li munul am kay mooy le contraire. Le contraire moo munul am, ku jigéen ki mën na ko joxe, may ku góor ki mënu ko jox.
Kon daal mu mel ne bëri na ay paramètres yoo xamante ni si jotoon nañu leeral ko ñun ci suñu wàll, ndax yenn saa yi dañ ci am ay idées yoo xamante ni si fixé wu ci rek, ndax man mosuma njortu ne jigéen mën na yëkkati muddum koor jox ko borom këram.
Waaw, ñu bari bari nga ci ay morom, ñu bari dañuy defee ni rek ku góor gi rek peut-être moom moo ko war a génne, xool ñi nga xam ne dundam ñoom la war, moom la war, mu daal leen di nattal joxe ko. Mais gis nañ ni tey ji soxna si mën na koo jox borom këram, comme soxna si mën na xam ne moom moo ko ëppale ci koom, génne ko, loolu yàqu ci dara. Contraire bi moo mënul am. Li leeral aussi que ni bébé bi door a judd sax dañ ko war a génneel. Loolu lañ xamle, ki door a judd sax daf la war nga nattal ko li ngay nattal sa bopp, ñooy yam daal, léppay méngoo.
Xam naa Cheikh moom dina bëgg ko génnee muddum koor jox ko ko ci chèque de wala.
Ah waaw, chèque bi de.
Jox la chèque, bàyyi la nga bindal sa bopp.
Yittewoo naa ko de, chèque bi.
Waaw, boobaa doo yokk kilo ceeb bi. Nekk kilo ceeb 1000 francs la.
En tout cas daal.
Nit ñi di xam seen dina, parce que comme nee nañ farata la tam mooy mottali koor gi moom, nit ñi xam ni dañ des koy joxe balaa bis baa ja weesu, du loolu lan wax.
Dañ koy jox bala ngay dem julli ji, loolu mooy waxtu bi gën. Am na ñoo xam nag veille bi lañ koy joxe. Bu ñu suba la julli bi ñu joxe ko, mais li gën nee nañ bala ngay julli ji rek, boo jullee ba noppi joxe ko. Amaana sarax rek nga ciy am, mais doo ci am lañ ko tax a jóg, maanaam jubbanti rëcc rëcc yi ak li nga xam ne moom nga rëcc ne ci koor gi. Am koor gi dangay woor yéene nag di ñaan Yàlla mu barkeel koor gi, mais rëcc rëcc mën na ci am ak yu demee noonu. Ba defee zakat bi, mudum koor bi day ñëw, mooy defar loolu, jubbanti ko. Kon dinay baax nit ñi bàyyi ci xel, xam ni am na solo.
Waaw, imaam de dégg nañ mu ne la ngeen di gën a jëfandikoo ci dëkk ba moom ngeen di faral di saraxe fii moom xam naa ni ceeb la.
Ceeb, defe naa ceeb moom.
Ginaar nag.
Wala ah, ginaar, xanaa sama waa ji mooy lekk ginaar 6 jours sur 7.
Génnee ko 6 jours sur 7. Même la dafa mel tamit yenn saa yi ñu gis jumaay ñu ko fay dajale pour après di ko séddalewaat ci koñ yenn saa yi.
Après di ko séddalewaat ci koñ, parce que am na ñoo xam ni peut-être koñ biñ dëkk du ñu xam ne buntu kër gee ka fa ka dëkk ci kër gee moom yittewoo na ko. Ndax dañ naan loolu boo gisee situation boobu mooy imam bi moom mooy am renseignement yooyu lu gën a bëri. Moom mooy xam kii nécessité la, kee nekku ko. Ñoom ñu jël nag dajale daal di yóbbu, ndax dañuy jort ne imam bi bu ñu ko joxee moom dina xam ñi ko yellool mu jox leen ko. Situation yoo xam nga am na quartier yoo xam ni nit ñi xam miinante wuñ bu baax. Ku ne yaa ngi sa appartement, ku ne yaa ngi nii, mais ñooñu bu ñu ko bëggee génne te miinuñu tem nga ñëw fëgg nit sa ne ko am ni mu defee ni Waaw, da nga koo xeeb wala dara, mais boo ko
Danga koo xeeb. Yenn saa yi tamit nit dogal dab ko nga doon liggéey ba liggéey too, xëy na sa loxo jotatul sa digg ginnaaw te doo mën a am benn comportement ndax xëy na lañ la yaakaare wala boog lañ leen jotee ci biir gox ba nga yeewoo.
Waaw, ci biir gox nga ba nga yeewoo te xam nga ni sa loxo jotul sa ginnaaw. Waa ji ci biir reportage bi ñu koy wax ki mu koy jox chaque année da ko koy jox, du changer moom ki mu koy jox.
Ah, même nit bi la.
Même nit bi la koy jox, parce que nee na kooku daf koy yellool, doomam yi mënuñu ko aw te mi ngi jug di daanu, mi ngi munul daal lépp lépp matalewul, te moom dem na ba tàmm ko, Waxtu bi bu jotee sax moom bu ko fa fekkul da koy bàyyi ci kër ga, bu ñëwee jël ko. Xam nga kooku yellool na ko, soxla na ko.
Ayca Serigne Cheikh Grand Bourba.
Am na solo, macha Allah.
Jërëjëf, mu nekkoon rubrique société. Tey ñu dellu si waat ci muddum koor. Defe naa ne leeral yi am na solo. Maymuna wala boog man la Habibi ma bañ a yegg ci daaw daji. Merci beaucoup Maymuna, merci. C'était la rubrique société. Léegi nag ñu fas yéene xuus tuuti ci éducation, wax ci njàng meeg njàngale mi.